Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Inna min fadlillahi ala almuslimin an xassahum bi hazihi allaylati almubaraka, laylati alqadr, allati hiya xayrun min alfi shahr, laylatin fiha yufraqu kullu amrin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Mouhamadul Mahfous, yow ak sa mbokk mu tedd ma Soxna Bali, noo ngi yëkkati kàddu yu nuyoo, kàddu yu cant yu jóge ci sa kilifa di sa lépp, Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne tey moo fi nekk tey Sëriñ Touba ci kaw suuf. Yàlla na ko fi suñu borom bàyyi lu yàgg lool tam ànd ko wér. Mu yónnee fi délégation boo xam ne ki ko jiite mi ngi ci jataay bi di Serigne Cheikh Bara Mbacké ak mboolem ñi mu àndal ñëpp. Kàddu yi nag kàddu yu gàtt lay doon, ndax Cheikh Mouhamadul Bachir mu Serigne Abdul Quddus li ma ci war a wax lépp dana ko waxaale, te maamam ju tedd ja moo doon jëwri ji Serigne Touba. Kon fu mu toog rek mën na faa wax ci kàddu yoon. Li ñu ci def tamhiid rek lay nekk, mooy lu ñuy jiital ci guddi gu tedd gii nga xam ne noonu ma ko waxee léegi rek moo gën junniy weer. Sunu wayjur wu tedd wa as-sayyida Maymuna bint Cheikh al Xadim tànnoon ko, def ko guddi gi nga xam ne moom la tànnoon ngir liggéeyal ci wayjuram bu tedd wa. Ndax Sëriñ Tuuba dafa yor mbirum sunu borom, na ma ko waxale woon boppam rek, li ma yor mayewuma ko, sarxewuma ko, dama koy jaay. Li may jaay nag ku jënd am ci njëgga. Am na kilifa bu baax ku ko leeraloon, wax ne yett rek moo am: li ñu la may ak liñ la dénk ak li nga jënd. Mu ne li ñu la may waxtu wu neexee boroom mu nanguwaat ko, li ñu la dénk itam saa su ko boroom soxlaa da koy jëlaat, li ñu la jaay nag kala ko jaayoon teneetu la ci njëg ndax yaa ko moom. Soxna sedd sii nag maa ngi koy wax ak Sëriñ Abdul Ahad Mbacké barki démb. Yàlla dafa def mu doonoon ko am jom te bëgg Sëriñ Tuubaa, xam lii ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Loolu itam moo ko jural nag cër bii ko suñ borom may tey, nga xam ne képp koo xam ne tudd na Laylatul Qadr ci Sénégal ak ci àdduna sa xel dem ci Soxna May. Loolu mooy liggéeyal ku baax, loolu moo ko may lii. Loolu nag day loo xam ne ba àdduna tukki du fi jóge, ndax suñu borom la baaxoon ba àdduna tukki rek mooy baax, ndax Yàlla du soppi li nga xam ne tëraloon na ko ci kaw suuf. Jëfam nag ak i waxam day ñaari yëf yu jege te bokkut. Lépp loo xam ne suñu borom wax na ko, moo xam lu mu wax ci alxuraan la, lépp mooy luwaa bi nga xam ne da koo tëral ñëpp maase ji. Moo tax fépp foo xam ne ay wax la rek dëgg lay tegtale. Wallahu yaqulu alxaq, qawluhu alxaq. Waaye bu dara desul lu may jëf nag, konteetul ci lam waxoon, boobaa coobareem lay jëfe. Yaxtassu bi rahmatihi man yasha. Moo tax lépp loo xam ne ay wax la, Dëgg lay doon, waaye bu dara tegte disul lu may jëf nag, ci coobareem lay jëfe. Yu'ti mulkahu man yasha. Looloo waral danga gis nit ku mën a daggu lool te du dax mu falu, wala ku ni ku kuy wut nguur. Yarzuqu man yasha. Danga gis nit ku mën a son lool te du am wërsëg. Loolu nag wa anna al fadla bi yadillah. Kon coobare suñ borom la joxe ne mooy seet ku ko neex. Zalik fadlullahi yutihi man yasha. Adduna nag suñu borom bi mu ko bindee dafa am loo xam ne xalqullaahi la, noo xam ne noonu la baaxoo di doxee. Loola mooy seytaane ni ki nga xam ne suñu borom da ko may kàttan ba mu ko alagee itam, bokk na ci li mu ko may mooy lépp loo xam ne taxaw na temm ci bëgg koo yàq lu suñu borom digle, mu fexe ba nit ñi duñ ci jaar. Ci biir loolu itam moo tax li ñuy tuddee colonialiste yi bi ñëwee ci Afrique, rawatina fu mel ne Égypte gi nga xam ne lu bari fa la daa jaar, dafa bokk ci politique bi ñu jël mooy nañu fexe ba nit ñi ñu weddiloo leen. Weddiloo gi nag ci ni ñu ko mën a defe mooy dañuy fexe ba mboolem yi nga xam ne nit ñi gëmoon nañ ko, ñu fexe ba woyofal leen ko. Bokk na ca mboolem li nga xam ne xaybu la, nga xam ne manis naa wax ne lislaam ci la tàmbalee, ndax allasiina yu'minuuna bil xaybi ci la alxuraan tàmbalee. Mooy li nga xam nit ki da koy gëm te du ko gis, ñu fexe ba weddi loolu ko ba àgg ci lu mel ne rañaan gi, ñu wax le na nekkut jëmm waaye ruux la. Loolu lépp bokk ci li nga xam ne complexe gu ñu dugal ci nit la. Loola nag baat yooyu ñu daa indi moo jur ba fi ne li ñu tuddee ay nit koo xam ne ab jullit bu gëm bu sellal ca la muy nekk, ñu du ko tuddee mutashaddid intégriste. Ba ci yoonu murid sax loolu tàbbi na ci suñ biir. Léeg-léeg nga dégg baat li ñu tuddee diw daanukat la, te fekk na daanukat bu ñu ko waxee la muy firi ci kaw amu ci solo, la ci am solo mooy mustalax ba lañ ci jublu. Waaye nga dégg koy wax naa Ahmad du moom daanukat, muy baatu complexe, te fekk ne lañ ci jublu rek mooy la ci am solo. Am ci ñoo xam ne da ngay dégg kuy wax naan xar baaxi Sëriñ Tuubaa kenn waru koo nettali, te xar baaxi Sëriñ Tuubaa ku ko nettali ci Sëriñ bi xawma looy nettali ci moom. Loolu nag kon complexe la goo xam ne kenn waruñ cee dugal ñun waa kër Sëriñ Tuubaa. Julli itam loolu waru ko, ndax noonu moo ko waxee rek, suñ borom mboolem lu mu bind ci xëy bu la ko tàmbalee. Àjjana kenn gisu ko, sawara kenn gisu ko, siraat kenn gisu ko. Looloo waral nag am na benn boroom xam-xam bu ñuy wax Mutawalli Sha'rawi, ndax nit ñi dañuy def lépp loo xam ne dëppoo ak seenum xel ñu weddi ko, te fekk na xam-xam ci boppam mooy li nga xam ne doomu aadama miin na ko tëral ko, loolu mooy li ñu takk mu nekk xam-xam, loolu amatul kon lu compliqué lu ci nekk. Waaye li nga xam ne sam xel mënagu koo gis nag, wala sam xel mënagu koo jàpp, te fekk ne réalité la, loola weddiwut ne bu ko sam xel nangoogu rek daa mënagut am. Ndax xel ci boppam suñu borom bi mu ko bindee dafa am limite bu mu ko wutal. Dafa mel ne ordinateur bi nga xam ne tubaab bi da ko bind am lu mu programme ci biir, loo ko laaj loo xam ne defoon nga ko ci biir boo bësee bouton bi mu génneel la ko. Waaye lépp loo xam ne programme woo ko ci woon ak lu mu yomb yomb boo ko laajee du la ko mën a génneel. Looloo waral itam mboolem yi nga xam ne xaybu la te suñ borom dogal doomu aadama wërgu ko mën a xam wala programme woo ko ci moom, doomu aadama du ko mën a xam. Moo tax am na boroom xam-xam bu ñuy wax Mutawalli Sha'rawi, dafa am ko ko laajoon ne ko sunu borom xikma bu mu jublu ci kenn du ko gis, ndax lu teewoon mu wàcc ci kaw suuf ñëpp gis ko gëmandoo ko benn yoon. Mu wax ko ne ni ma la ko mën a misaale rek mu dugg sa bopp, ndax yàlla xam-xamam dafa xaju ci doomu aadama. Dafa mel ne contact bi nga xam ne moom lay installé ci courant bi ci biir néeg bi, Boo taalee lampe bi, contact bi ngay bës, leer gi daal di génn. Te leer gi newul ci lampe bi, waaye ci sawara wi ci biir la nekk. Bala ko sawara wi mën a génne nag, lampe bi day am ba noppi. Mu ne ko suñu borom nag ak leer la. Leer googu nag dafa xëjut ci dara ci àdduna. Moo tax dara lu ko mën a dékku amut ba nit doomu aadama mënu ko gis. Moo ne ko moo tax yonent Yàlla Muusa ba mu waxee suñu borom ne ko dama laa bëgg a gis, nee na suñu borom da wax ne ko unzur ilal jabal fa in istaxarra makaanahu fa sawfa tarani fa lama tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Muusa sa'iqa. Mu ne ko ba mu ko waxee ne ko damaa bëgg nga gis ma, dana ko xoolal doj wi, waaye doj wi nag mënta dékku leer ak suñu borom, doj wa daal toj. Mu ne ko nag looloo waral suñu borom bi misaal boppam ci alxuraan mu wax ne allahu nuuru samawati wal ardi mathalu nuurihi kamishkatin. Mu ne ko lu tax suñu borom ba muy misaal boppam ci alxuraan lu teewoon mu ne allahu maa'u samawati wal ardi. Kon suñu borom ak leer la goo xam ne mëneesu koo teg bët, waaye yëg-yëg la boo xam ne lu am la. Moo tax nag complexe waruñoo dal. Mboolem li nga xam ne suñu borom tëral na ko, Serigne Touba andi ko, loola war nañoo fexe ba àdduna lu mu moderne moderne ak lu jamono yàqu-yàqu nañu fexe ba loolu buñ ci génn mukk. Te Serigne Touba kat waxoon na ne bu ëllëgee de suñu borom dana ma wax ne ma Ahmadu, ana noo def ak nit ñi? Nee na boobaa de la ma ko tontu lu gàtt lay doon. Loola moo de nit ñi de yeyoon na ma ak ñoom ci àdduna njëkk àllaaxira, ndax wax naa ñu dégg, jëf naa ñu gis, bind naa ñu jàng, woote loo nañu ma, woote naa. Mu ne ñi wuy si wàcc nañ maa ci des, ñi wuy si wutit wàcc naa ñoo ci des. Kon nag li may jeexale rek mooy Serigne Touba waxoon na Sëriñ Massamba ne ko Massamba, mu ne ko Mbakke, mu ne ko seytaane de ñëw na ci man wet gu ne, jaar na ma fu ne mënaluma dara. Tey nag ñëwee naa man ci melo woo xam ne musuma koo gis ci moom, ndax ñëw na joxar bi ma xamal ma ne ma fu ne jaar naa la fa mënaluma la dara, waaye nag danaa fexe ba jaxase lenn nag ci sama mbooloo ak sa mbooloo ba kenn du leen mën a tàggale. Loolu nag nañu fexe ba génne ci suñ bopp. Nañ ca génne suñ bopp nag mooy sax ci ndénkaane Sëriñ Tuubaa yi, bàyyi ay teram. Buñ ci saxee rek mboolem li ñu Sëriñ Tuubaa dikk danañu ci jot ni ñu ko bëggee. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.